Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification. Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alfurqaan di daji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di daji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil Alfurqaan.
Ñun suñu woote lenn la: atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum.
Ahlu sunna aalamu nnaasi bilxaq wa arhamu nnaasi bilxalq. Seen lépp dañ ko tënk ci yërmande ak topp sharia.
Suñuy dund ci la ñuy dund, suñuy wuy ji suñu borom it ci la ñuy ñaan suñu borom wuy ji ca suñu borom. Jaral na nu it nag lu nekk. Amuñu fi àdduna it loo xam ne fonk nañ ko ba mu àgg ci ñun fonke alquran ak sunna. Suñ ñàkkee lépp defe ko, alhamdulillah, ñàkkunu dara. Su ci dara felloon, suñ ne yéene moom àdduna ak li ci biir it, dañuy nax, perte nan.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
يا سائلي عن منهجي وعقيدتي، خذ يا أخي في الله واعلم أنني أنا لست شيعيا أسب صحابة أو ناصبيا ضد آل محمد. أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي، والرافضي في الأصل كالمتهودي. أنا لست تكفيري ولست بخارجي، يرى مؤمنا بالله مرتد ملحدي. أنا لست إخواني أجر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma baat, mbokk Furqaan, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal leen ko, defal ko jullit yëpp fu ñu mënti nekk. Xam naa di yeggali rek, tey war a mu nekk séminaire lu mujj ci séminaire bi, incha Allah. Di jaajëfal Oustaz Mourtada Niang bu baax ci waxtaan démb bi bu amoon solo, allahumma barik, ak macheikh yu jot a taxawee ci séminaire bi yëpp, incha Allah. Yal na Yàlla fay yiw. Na tey di ànd ak Cheikh Fadel, hafizahullah wa raa, ñaan suñu borom defal ko tawfiq, yombalal ko, dëgëral ko ci thème bu mu war a traité, muy gëstuwante ci wàllu xam-xam, lii ñuy wax débat diggante ahlul sunna ak kuréel yu wàcc yoon. Loolu mu wax ñu mooy lan wala nuñ koy defee, teg ko ci alquran, tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci déggunu mag ñu baax incha Allah. Donc li ko naan ya Cheikh faddal, incha Allah. Barakallahu fikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
النقل الصحيح وأرددي، أنا لست علماني ولست بملحد.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, ñaan Yàlla sunu boroom mu defal ñu tawfiq.
Di ko ñaan mu may ñu al ixlaas. Comme ni ko mbokk mi Souleymane annoncé, mi may doon jotaay bi jiitu jotaay yi nga xam ne mi ngi aju ci séminaire bu mbokk yi taxawal fii ci Alfurqaan, daal di koy dippee taxawaayu ahli sunna jëm ci pàcc pàcc yi nga xam ne ñoo wàcc yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun thème bi nga xam moom la ñu jox daal di aju ci daggasante diggante mbooloom sunna yi, la bokk ña nga xam ne ñooy seen bopp ci as sunna ak ña nga xam ne ñooy mbooloo ñoo wàcc sunna. Kon ñi ñu abordé thème bi rek dafay aju ci poñ yi. Poñ jiitu mooy xamle lan mooy daggasante ci lislaam, lan lañ ci jublu. Xamle daggasante lan lañ ci jublu, wala boog xamle ab baat lañ ci jublu. Am na yoon yu bari nit ki mën a jaar ngir daal di koy xamle. Bokk na ci yoon yi nga xam ne ñu koy faral di jaar ngir xamle mbir mooy alxad, li nga xam ne moom mooy taarif bi boroom xam-xamu yi seen xam-xam màcc ci ilmul kalaam dafa la tudd alxad, mooy fexe ba nit ki daal di xamal ko aw baat mu mën koo ngir mu mën koo ràññeeleeg beneen baat, wala mu mën koo ràññeeleeg lu wuteeg moom, wala ci seeni gisin ñoom, ngir mën a tasawur mbir mi tasawur goo xam ne tasawur gu wér la. Waaye dañoo gis ne yoon woowu noonu tey nekkul yoon bi nga xam ne moom mooy yoon bi gën a yell ngir ñu daal di xam ne lan mooy daggasante. Ndax li nga xam ne mooy daggasante, ñu bari nañ ko tasawur xam nañ mooy lan. Xam nañ nag mbir yu bari tam yoo xam ne wute nag moom, waaye yenn saa yi dafa am lenn luñ koy nduróole. Moo tax xam ne ki koy xam ne rek tey mooy daal di koy tëkkaleeg leneen lu nduroog moom te wuteeg lu wuteeg moom. Yoon woo tam yoon loo xam ne borom nañ fara jaar ngir xam ne mbir boobu mooy poñ bi jiitu. Poñu ñaareel bi mooy xam ne li mooy attee daggasante ci lislaam. Lan mooy attee daggasante ci lislaam? Poñ boobu nañ ko xaaj ñaari poñ. Bi jiitu mooy daggasante ci lislaam d'une manière générale, lan mooy atteem. Ñaareel bi mooy daggasante ak ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci ñu wàcc yoonu sunna, ñan lan mooy atte bi. Mooy kon daggasante d'une manière générale, xool ci Alquran sunna lu muy atteem, du daggasante ak ñooñu waa bidaa lan mooy atteem d'une manière plus spécifique, lan mooy atteem. Lan mooy kon poñ yi nga xam ne ñaareel poñ bi. Ñetteel poñ bi dañuy dellu ci mooy lan mooy dawaabit yi nga xam ne, règle yi nga xam ne moom mooy régir lii di daggasante ci diine, wala daggasanteeg ñi nga xam ne ñooy ñooñu bidaa yi. Su boobaa tamit dañ koy xaaj ñaari xaaj: règle yi nga xam mooy règle générale yi, dawaabit al aama ak dawaabit al xaasa, règle yi nga xam ne ñoo général, règle yi nga xam ne ñoo gën a spécifique. Incha Allah ci noonu lañu bëgg a aborder li nga xam mooy thème bi ñu mbokk yi daal di sant ñu taxawee ko, muy lii di daggasante diggante waa sunna ak waa bidaa. Su ñëwee ci li nga xam ne mooy baat wi di baatu daggasante, te ñëw daal di koy choisir ngir daal di koy firi baat bi, mbokk yi dippee thème bi mooy al munazara. Dañuy fa delloo ci làkku arab, di nga gis baat yu bëree bëri yu mën a firi. Mënoon nañu jël tamit lii di baatu werante, waaye dañoo dindi, dañu ko choisir, ndax lii di baatu werante ci li ñëw ci ak zehn, soo ko waxee rek waaye tabaadar ila zehn mooy loo xam ne daf koy faral di ŋañ. Te tamit ñenn ñi wax ne cosaan la, mooy ku nekk indi lu ci wolof dañ naan cosaan la, mooy ku nekk ne indi la nga xam ne moo wér ca moom. Ñu ne werante moo day indi li wér, kii daal di indi li wér. Donte am na ñoo xam ne dañ koy jàppee ci werante, ku nekk indi loo xam ne jéem a weer sa morom. Su boobaa moom day jël la tax ñu bëgg a jaar yoon wi nga daal di tàqale baatu daggasante ak la nga xam ne moo nduroog moom te bokku ci. Moo tax jël li nga xam mooy baatu daggasante, jàpp moom gën a jege baatu munaadara. Waaye su dellu ci làkku arab, ñu gis ne baat yu bari day ñëw delluwaat ci lu mel noonu, delluwaat ci weccoo ay xalaat, weccoo ay gisin, weccoo ay kaddu. Te gis nañ lii di baatu jidaal dafay ñëw lu bëree bëri, comme ni mu ñëwee ci Alquran. Te gis na lii di baatu alxijaaj te di dafay ñëw ci làkku arab. Te gis ne dinañ faral di jël lii di baatu almuxaawara wala alxiwaar, da ngeen faral di jël li nga xam mooy almunaqasha wala alniqaash.
Baat tamit al mira dina ñëw. Kon gis nga di nga am al jadal, am al munadara, am al muxaawara, am al munaqasha, am li nga xam ne mooy al xijaaj. Mën nga see boole sa al mubaaxasa. Lépp baat nekk ay baat yoo xam ne dafay delloo ci weccoo ay kaddu, weccoo li nga xam ne moom mooy xalaat. Daal di xam la nga xam ne moo boole baat yooyu ak la nga xam ne moom moo leen tàqale, dina permettre ñu xam ne lan lañ jublu suñu xee munaadara, lan lañ ci jublu ak lan mooy jubluwaay bi ci thème bi. Mbir yu mel nii nag dafay dugg ci ràññale ay baat, day dugg ci benn xam-xam bu ñuy tuddee al furuq al lugawiya. Lii di xam-xamu al furuq lu am solo la ci nga xam ne mooy gëstukat bi, taalib ilm bi, mu daal koy xam ci domaine yu bari. Nekk furuq ci al fiqh domaine la bu nit ñi di jàng. Ku spécialiste ci usul fiqh dina bokk say domaine yoo xam ne ci ngay spécialisé wu. Waaye tamit ci al luga tamit da ci am solo, al furuq lugawiya. Téere bi nga xam ne gis naa ne bokk na ci téere yi gën a am solo ci domaine boobu, daal di bind ci al furuq al lugawiya, mooy téere bi nga xam ne kii di benn borom xam boo xam ne nga faatu ci atum 595 hijri Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koy Abu Hilal al Askari, bind na ko dippee ko al furuq al lugawiya. Bokk na ci téere yi ëpp solo bu am solo bokk ci domaine bi. Dal tamit ci li nga xam ne mooy maajim yi dina permettre nit ki mu daal di mën a daal di ràññeele baat yi li nga xam ne moo leen di boole ci làkk te di leen wutale tamit. Kon téere yooyu di ci dellu dina permettre nit ki mu mën a xam mooy liy ràññeele li nga xam ne mooy baat yi, ràññeele baat yi ak la ñuy tekki, la leen boole ak la leen teqale. Dina dimbali nit ki mu mën a tasawur mbir yi, tasawur boo xam ne tasawur bu wér lay tasawur lay doon. Moo di téere boobu di téere furuq al-lughawiyya bu Abu Hilal al Askari, bu koy téere yi nga xam ne téere bu am solo. Am na yeneen tamit, yeneen téere yoo xam ne bind nañ ko ci domaine boobu. Soo delloo ci borom xam-xam yi wax ci baat yooyu la leen tàqale, dangay gis ne baat yi fi tudd di moo al munaqasha la wala mubaxasa wala al munadara wala al muxaawara wala al jidaal. Te gis ne baat yooyu yëpp da ci lañuy dellu ci benn ci jubluwaay benn lay doon. La leen di tàqale mooy uslub bi, mooy leen di tàqale rek moom mooy li nga xam ne moom mooy yoon wa ñuy jaar. Gis ne lan lay faral di wax ne soo ci li nga xam mooy al xijaaj, la nga xam ne mooy jubluwaay mooy zuhurul xujja. Li xam ne mooy al jidaal, faral di wax ne moom mooy jubluwaay ba mooy nit ki daal di bàyyi la nga xam ne ca la nekkoon, dem ci bàyyi madhab, dem ci beneen madhab. Te gis ci ñuy tàqale mooy muxaawara ak al munaqasha wala al munadara, day gis ne lépp day dellu ci uslub bi. Waaye benn tàqal lañ def ak li nga xam ne mu wutee ci jubluwaay mooy diggante al jidaal wala al munadara wala muxaawara sax mooy al mira. Amee kon li tàqale al munadara mooy al munadara wala al jidaal wala al xijaaj, lay jubluwaay ba mooy dëgg daal di feeñ, mooy feeñal dëgg. La nga xam ne mooy al mira te mu doon lu lislam daal di ŋàññ, te ñu koy faral di tudde ci si làkk wala di ko faral di firé werante, moom mooy la koy tax a jóg mooy al mutalaba, mooy li nga xam ne moom mooy gañe, mooy lay jublu nit ki ca débat, mooy daal di am li nga xam ne moom mooy ndam. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dikk ka xam ne bana ko mooy werante googu noonu, donte moo yor daal di yor dëgg, lu koy dikkal ne kër ca aljana, ndax lu ñu ŋàññi la. Parce que su fekkee ne jubluwaay bi moom mooy daal di am ndam, mooy feeñal ma ëpp xam-xam wala ma ëpp, ma dàq wax wala ma mën, donte ci la ma nekk ay caaxaan la, xam naa ko ci samay biir wax, wala jubluwaay ba ci njëlbéen mën na doon feeñal dëgg, waaye ba dem ci biir daal di mutalaba daal ciy dugg, la ñu tuddee mooy mira, nekkul lu ñu tax a jóg. Li ñu tax a jóg tey jii kon ñu jublu ci al munadara wuute na am al mira. Tax a jóg mooy al mubaaxasa, mooy gëstu. Gëstu ga nag daal di jaar ci yoon boo xam ne mooy yoonu Ku nekk daal di indi la nga xam ne moom la xam jàpp ne mooy dëgg, indi ay xojajam, indi li nga xam ne moom mooy ay preuve, indi la nga xam moom la yor ngir daal di koy méngaleeg lëkkale yor ngir dëgg daal di feeñ. Kon loolu la ñuy jàngat, lan mooy taxawaayam, lan mooy atteem, te mooy doon ñaareel poñ bi, lan mooy atteem ci lislaam, lan mooy atteem su fekkee ne dañ ko war a def ak ñi nga xam ne ñoo wuteeg yoonu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ñëwee ci ñaareelu poñ bi mooy lan mooy atte daggasante ci lislaam. Ci njëlbeen gi wax nañ ci poñ bi jiitu ne daggasante lay jubluwaay bi mooy daal di feeñal li nga xam ne mooy dëgg. Kon foofu dëgg dugg na. Bañ tuddee dëgg rek, feeñal dëgg, ci lañuy yëg ne kon am na ci buntu muy dugg, mooy day dugg ci buntu diggalante dëgg bi nga xam ne Yàlla sunu borom koy suur asr, wal asr inna al insana fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Kon dañuy gis ne li nga xam ne mooy al munaqasha wala al jidaal wala al munadara dafay dugg ci li nga xam ne mooy buntu di déggante li nga xam mooy dëgg. Buntu boobu mooy buntu lan? Mooy buntu da'wa fillah, di nekk ba tey ci même buntu bi, mooy buntu al amru bil ma'ruf wa nahyi munkar, bi nga xamee ne Yàlla sunu boroom bokk na mu taggee umma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon ñu gis ne lii daal munaadara dafay dugg ci buntu woowu noonu, aw yoon la kon ci yoon yi nga xam ne dañ koy jaar ngir feeñal li nga xam ne moom mooy dëgg. Kon su boobaa ci lay yëg ne kon la nga xam ne kon moom mooy jubluwaay wi, ab jubluwaay la boo xam ne bu lislaam gërëm la, ab jubluwaay la boo xamante ko dafa sax ci lislaam, mooy digle lu baax, tere lu bon. Ndax su fekkee ne dañ ne jubluwaay ba lay yoon wala jubluwaay mooy feeñal dëgg, kon day dugg ci bépp bunt boo xam ne lislaam dañ ciy digal ñu feeñal dëgg, te bunt boobu mooy buntu woote jëm ci Yàlla sunu borom. Mu def nag yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu, ndax yoon wa yoon la boo xam ne yoon wu wér la, la nekkoon ne jubluwaay bu wér rek yoon wa daal di wér. Ab jubluwaay mën naa wér fekk ne yoon wa du wér. Mbir balaa moo doon lu wér ci lislaam foofu yoon wa jubluwaay daal doon lu wér. Su wàññi delloo ko ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yoon wii di yoon munaadara, donte jubluwaay xam ne ne dëppoo nag loo xam ne lislaam daf ñoo digal ñu am comme jubluwaay muy feeñal dëgg, ndax yoon la boo xam lislaam digal nañ ko. Suñ delloo alquran yi gis ne lay cosaan ci loolu, mën nga ko delloo ci li ci sourate Baqara, ci qissatu Ibrahima alayhi salaam, ne Yàlla mi ñu nettali mu daal di def lu nduroog wala bokk mu def li nga xam mooy daggasante ak nit koo xam ne dafa nekkoon ci caaxaan ngir feeñal dëgg. Alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbi. Kon lay cosaan ci foofu noonu, gis ne ko Ibrahim moom taxaw na daal di munaadara, munaqasha ak ki nga xam ne mooy ab buur, ñi nga xam ne mooy Namrud. Mu nekk wax ju siiw sax, Namrud dañuy faral di wax ne moom bokk na ci nga xam ne ñetti buur yi nga xam ne ñoom ñoo yilif fi nga xam ne moom mooy àdduna, li ñuy faral di tudd nag mooy Namrud, di tudd ki nga xam ne moom mooy Suleymaan, ak di tudd Dul Qarnayn. Waaye loolu fi taxqiq nekk loo xam ne la shakk ne lu ñu mën a wéral la ci histoire. Mu jëmut Ibn Kathir rahimahullah mi ngi ko tudd ci Bidaaya Nihaaya, tamit lu ci wér ci ay texte lu mel noonu. Muhim, Ibrahima alayhi salaam, Yàlla mi ngi nettali weret ko mooy bokk dagg setti ko moom pour ko alam tara ila alladi xaaja Ibrahima fi rabbi an ataahu al mulk. Da nga xamee ne ba mu ne yuqaal Ibrahim rabbi alladi yuhyi wa yumiit. Ibrahim kon mi ngi indi ay argument, mi ngi indi ay jaar yoon ko woon ni ko ni mu nekk ni moom mooy dëgg. Waa ji daal di tontu, mu naa la dugg nag ne ko ana uhyi wa umiit, man mii damay rey, damay dundal. Ba fa ñu mujjee Ibrahim daal di koy wedemloo, ba Yàlla fi la koy joxoñee fa buhita alladi kafar. Ba ko Ibrahima waxee inna Allaha ya'ti bi shamsi min al maghrib fa ati biha min al mashriq. Yàlla mooy ki mooy jël jant bi di ko fenkal ca fa muy fenkee, wala boog di ko feeñalee ca muy fenkee ca fenk, yow fenkale ko ca sow. Mën ko Ibrahima indi loolu xam ne mooy lay yooyu mu daal di wedem. Bokk na tamit aay yi nga xam nañ ca dellu ci cosaanu li nga xam ne mooy werante wala boog daggasante ci diine, wax Yàlla sunu boroom ji: wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan. Bu leen Daggasante ak ahlul kitaab lu dul ci anam ga nga xam ne mooy anam gu gën a rafet. Suñu xoolee loolu, dañu gis ne kon cosaanu li nga xam ne moom mooy mujaadala wala munaadara wala nga xam ne mooy munaqasha wala muxaawara, dangay gis ne kon am na cosaan ci diine, di aw yoon la bu ñu mën a jaar ngir feeñal li nga xam ne moom mooy dëgg. Soo demee si Al Imran tamit, wax ji ci mën nga ko delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jëfam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp xam nañ ne ñi nga xam ne ñooy al yahudu wala al nasara yañ ci al mushrikun, dañ la ñëw yenn say di ko andil ko ne la nga wax al yahud, indi ay laaj, mu leen di tontu. Yenn saa yi ñu indi seen i wax ñoom, mu daal di koy leeral, comme ni nga xam ne noonu la amee woon ci qissatu ñi nga xam ne ñoom ñooy nasara yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Najran, bu ñu ñëwee na am doon ñëw di daggasante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi seen fa mu mujjee moom mooy ne bu ci daggasante ak ñoom fenn, indi fa baatul mira, nga xam ne kon baatu mira yenn saa yi sax ñu daal di koy jublu li nga xam ne moom mooy al jidaal. Su mu nekk spécifique nag, mu daal di wuteeg li nga xam ne mooy jidaal. Kon su gisee cosaanu al munadara, day gis ne kon jubluwaay bi mooy feeñal dëgg. Bu fekkee loolu la, day dugg kon ci feeñal dëgg, dafay dugg ci jubluwaayu feeñal dëgg, comme ni nga xamee ne kon sax na tamit ci kon yoon wi ñuy jaar sax na ci Alquran ne yoon la boo xam ne dañ koy jaar ngir feeñal dëgg. Kon su boobaa dañu gis ne d'une manière générale lii di al munadara wala mooy al muxaawara wala al jidaal ngir daal di feeñal dëgg, yoon woowu yoon la bu sax ci bu sax ci islam, comme ni ñu ko tuddee ci qissat Ibrahima alayhi salaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak Najraan, ak ni mu Yàlla sunu borom ni ñu ko diglee ci Alquran la d'une manière générale. Kon xukman lu wax d'une manière absolue mutlaqan mooy ne aw yoon la bu dagan ci yoon yi nga xam ne ci jaar ngir feeñal dëgg. Waaye ñu leen tax a jóg tey mooy munaadara googu léegi, ndax mun naa nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo wuteeg yoonu ahli sunnati wal jamaa. Peut-être ko day jar taxaw, ndaxte dañoo am beneen buntu bu muy mbëkkanteel, am beneen buntu bu muy dugganteel, te ca la feeñ ñu mën a mbëkkante su ne dagan na d'une manière générale. Ndax dafa xam dafa sax ci pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa ak seen doxalin mooy moytu ak sori muy sori ak jaxasoo ak àndandoo ak toogaandoo ak li nga xam ne mooy ñooñu bidaa. Loolu mooy cosaan. Mooy ahlu sunna ñoom ñi nga xam ne ñoo wuteeg ñoom dañuy faral di toog ak ñoom. Maanaam mbokk yi jiitu loolu ñoom taxaw nañ ci suñ ci taxawee, dañuy dugg ci seen i kër. Su loolu kay loolu su fekkee loolu sax na, mooy ne kon ahlu sunna ñoom dañuy faral di toog bokk seen yoon yi toog ak waa bidaa, di jaxasoo ak ñoom ci lu munti doon. Su boobaa kon dafay mbëkkanteeg li nga xam ne mooy toog ngir al munaadara, toog li nga xam ne moom mooy al jidaal. Loolu ñu yóbbu kon kañ lañ moo ne munaadara dagan na ci ak waa ahlul bidaa. Kon dañuy jël la nga xam ne mooy jawaaz bi mutlaqan fii ni ñu jëf lu cosaan la, mooy ne nekkut lu dagan lu dul ci fekkee ne maslaxa daf koo laaj, lu dul su fekkee na am aajo. Su fekkee dafa aajo nag, mën nañoo wëris lu tuddee mooy darura, ndax lislaam daganal li aajo li mooy darura min baabil awla. Waaye loolu yëpp day dugg ci aajo googu, darura googu yëpp day dugg ci baatu maslaxa. Waaye suñu waxee rek ci baabu maslaxa, ëmb na li nga xam ne mooy ci xaalu darura, ëmb na ci li nga xam ne mooy xaalu alxaaja. Suñu tuddee xaaja rek yóbbaale na ne mooy darura min baabi qiyaasil al awla. Suñ jëlee ne lii di islam daf ñoo mazhab ahlu sunna wal jamaa bokk ci li nga xam ne mooy toog ak waa bida, soo toppee seen i wax, seen i doxalin, kon jëloon li ñu nekkal ci imam Malik, nekkal ci Ayub as-Sixtiyaani ak ñeneen ci ñoom, dañuy gis ne ñu doon moytu la di daw di digal nit ñu moytu di toog ak li nga xam ne moom mooy waa bida. Te lay cosaanu loolu noonu ca Alquran la ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su boobaa lan naan li nga xam ne mooy cosaan li, su fekkee ne la jëm ci waa bidaa, mooy cosaanu toog ak ñoom lu ñu dàq la, Lu dut ci loo xam ne aajo moo ko laaj. Bokk na ci aajo yooyu noonu mooy daal di amuñu beneen yoon mu mën a jaar ngir leeral dëgg lu dul toog ñoom daal di leeral, mu nekk munaadara wala li nga xam ne mooy muxaawara. Loolu li ci cosaan bi suñ ko doon delloo, dañ koy delloo ci su borom di ko tudd lu bari, mooy qissatu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, ni mu saxee ci moom ci li nga xam ne mooy jamono ji nga xam ne ay nit beddi nañ Ali Abi Talib ginnaaw ba ñu feeñale ànd ak moom, daal di dem, daal di lafu, daal di beru ci ab xur di fa tàmbale di dal ci jullit ñi, di leen yéefarloo ak di leen attaqué. Abdullah ibn Abbas daal dem daal di taxaw ak ñoom, daal di débattre ak ñoom ci loo xam ne gisuñu ku ko ŋàññ ci la mu def ci saxaabatu kiram, wala doon ab lay. Kon dem na daal di toog ak ñoom, wala dem na daal di jàkkaarloo ak ñoom ngir daal di échanger ak ñoom ci li nga xam ne mooy diine ak munaazara goo xam ne borom yu bari tudd nañ ko ci seen téere, xataa ñi xam ñoo indi, ñoo bind ci dajale li nga xam mooy ahlu sunna wal jamaa ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ne sax dal nañ seen kàddu mu ngi caa dégg daal di déggee ne ŋàññ gu ñuy ŋàññ li nga xam ne mooy munaazara ahlu bidaa mutlaqan. Waaye soo settantalee seen i wax, settantal li nga xam ne moo sax ci sunna ba lañu indi seen téere, day gis ni kon dafay dellu ci tafsir bi ñuy bëgg indi. Mooy lan? Mooy cosaan li nga xam ne moom mooy feeñal dëgg jëmale ci waa bidaa, la cay cosaan mooy leeral, daal di leeral dëgg ci yoon yi nga xam ne sax na ci islam, di yoon yu bari, moo xam ci bind téere la, moo xam ci jàngale la, moo xam ci ay xutab la, ak yoon yi nga xam ne yoon yu yees la, waaye day dugg ci am na masal moo lu mel ne ci jamono ji nañuy defee ay muxaadaraat, ñi nga xam ne nañu di tasaare jenn ci jàngale yi xam ne ñu ngi koy jàngale. Loolu moo cay cosaan. Te cosaan tamit ca ñoom mooy bañ a togg ak ñoom, bañ a jaxasoo ak ñoom ci dara, ndax la muy làmboo ak ko ak lor ku mën a jëm ci kay toog ak ñoom ak ku mën a jëm ci nit ñi nga xam ne ñoom ñooy gis toog googu, lu dul ci loo xam ne maslaxa da caa nekk, maslaxa raajixa, mooy aajo moo ko waral, wala li nga xam ne mooy darura, comme ni nga xam ne noonu Abdul Abbas la di dem daal di am lu mu sëkk ak ñoom lu ñu mën a tuddee li nga xam ne mooy al munadara. Kon liy cosaan, mën nañu wax ne liy cosaan ci munadara ahlul bidaa mën na dagan ci li nga xam ne moom mooy al ci fekkee dañ ko maslax moo ko laajte. Boobaa nag kon ci ngay génne ne doon ab yoonu tool ndax foog mu tegu ci ay dawaabit, waaye du dëgg yoonu tool rek, mooy foog mu nekk ci ay dawaabit yoo xam ne mooy mën a ci lañu mën a ràññee daal islam lépp loo xam ne daf koy daganal wala daf koy xaraamal day nekk ci dawaabit yu leer. Du doon loo xam ne koy léegi lay doon lu ñu ibbi ibbin goo xam ne kenn du ko mën a teg ci règle ñu mën a xamee lan moo ci dëgg nekk ci ko dëgg. Kon dañuy gisee ne kon dafay dagan ci maslaxa goo xam maslaxa goo xam islam da koy tënk wala boog daf koy teg ci ay règle yoo xam moo koy régir. Moo tax mooy ñetteelu point bi mooy lan mooy dawaabit yi régir loolu. Ginnaaw ba ñu xamee xukm bi mooy d'une manière générale bokk na ci yoon yi ñuy jaar ngir daal di leeral dëgg mooy ay munaadara, comme ni nga xam ne sax na al munaadara ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab, Yàlla dañu koy digal, dañuy jàngal sax wan ne dawaabit ya daal di koy joxoñ ak ni mu saxee ci salafu saalix munaadara yi mu doon def ak ñoom ñooy ahlul bidaa. Fan tamit ci jamono ki nga xam ne mooy Umar al Aziz ay munaadara yi mel noonu, ñu seen ginnaaw it ci ay borom yi xam-xam taxaw nañ ci, def nañ munaadara yu mel noonu. Mën nañ ci tudd ci jamono yi nga xam ne moom mooy mihnatu xalq al Quran, ku ci mel ni imam Ahmed ak ñeneen la nga xam ne moo waral loolu, ñooñu seen yu bari day dugg ci darura ak ñi nga xam ne ñooy seen ginnaaw. Ko ci gën a siiw mën nañu wax ne Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ay munadarat yu bari yoo xam ne nettali na ko ci al-Majmu' al-Fatawa ci digganteem moom ak ñenn ci tasawuf wala ñenn ci al-Ash'ari rek, ay munadara yoo xam ne dafay dellu ci ay masail yoo xam ne dellu ci al furu' ci al fiqh. Kon suñu jëlee loolu mooy cosaan la bokk, loolu moom mooy atte wi. Xëy na atte woowu kon ba ñu waxee ne day dellu ci maslaxa, kon ci dañuy gis ne foog mu may dawaabit loo xam ne moo koy régir. Foofu tam day tëj buntu mu doon loo xam ne day doon yoon woo xam ne ca lañu nekk fu ñu toll, nekk lu ubbeeku. Kon dañ koy Qayda ci maslaha wal maslaha raajixa la. Nekkut kon yoon la boo xam ne yoon bu ubbeeku la, comme ni mu nekkee na ngay ñëwee daal di jàngale noonu lay doone. Te soo yoon nga dama yow toog ñoo leen ñu débat, ni nga mën a ñëw ibbi sow téere daan ne ma ñëw ne ma jàngal, fekkee ne ku mën a jàngale la ngay jàngale bu wér, ni nga mën a toogee ibbi sow téere ñoo leen jàngale ma jàngale di jàngale ba sa dund daal di jeex. Dangay gis ne kon wute nag na mu doone yoon ngir doon feeñal dëgg, wute nag yeneen yoon doone yoon ngi feeñal dëgg. Ndax du kon ba ñu xeex ci maslaxa la, kon nekkatul da ngay ibbi su bureau toog ne ñëw leen ñu débat, te ko da ngay dem toog ci télé ne ñëw leen ñu débat. Ci yooyu nga tamit nekkut ne ku ne la kaa ñu débat nga ñëw daal di débat, ndax lay cosaan ci mbir ma mooy toog ak ñoom jox ak ñoom nekkut lu wér ci lislam. Lislam nan ñu la lu dut ci lu munta ci loo xam ne maslaxa da ca nekk. Loolu moo ñuy permettre ñu dugg ca dawaabit yoo xam ne moom mooy ñu dimbali ñu mën a comprendre lan mooy tax ñu mën a munaadara mun a am. Loolu moo tax ñu permettre ñu comprendre tamit te boroom xam-xam yi nga xam ne ci boroom xam yi jiitu ak ñu mujj ñoom ŋaññi nan li nga xam ne mooy al munaadara ak li nga xam ne mooy waa bida. Te ñu koy faral ñoom di dippee bu muy indi baat indi ko al xusumaat fi diin. Soo settantalee seen wax nga gis ne mbir ma fa muy dellu mooy cosaan la, mooy ŋàññi guñ koy ŋàññi loolu ci loo xam ne maslaxa da ca nekk, ci ay dawaabit yoo xam ne dawaabit yu leer la yoo xam ne day feeñ ci seen biir wax. Wallahu alam. Kon ñetteel bi mooy lan mooy kon dawaabit yi nga xam ne mooy régir seen munaadara ahli bida. Waxoon nañ ne nañ koy xaaj ñaari xaaj: ad-dawaabit al-aama wa ad-dawaabit al-xaasa. Ad-dawaabit al-xaasa al-aama li ñu ci jublu mooy mbir yi mën a tax nga daal di dugg ci munaadara ak ñoom. Ad-dawaabit al-xaasa mooy suñu duggee ba pare yan anam la munaadara googu daal di war a amee. Wax na ci jëlbeen gi ne liy jubluwaay ci al munaadara ak comme mënti doon, liy jubluwaay ba mooy daal di feeñal dëgg, zuhurul xaq. Kon itam mën nañu wax ne daabit yu jiitu ci loolu yëpp mooy lépp loo xam ne dafay gàllankoor dëgg googu daal di feeñ, suñ ko xamee ca munaadara ga, wala ñu xam ko xamin goo xam ne xamin gu ñu wér la, wala mu nekk ci ñu xam ko xamin goo xam ne du ko ca xalabatu dan, su boobaa munaadara googu noonu du mën a nekk munaadara gu wér gu lislaam di yoonale. Ndax ba ñu waxee ne jubluwaay ba moom mooy feeñal dëgg, su feeñal su fekkee ne xam nañ loo xam ne ci lu ñu xaw a wóor ne munaadara sangam gii de moom dëgg moom mënu faa feeñ, su boobaa munaadara wala shakk ne kon dañuy defar ci cosaan la mooy ñàkk yoonal buñ koy yoonal. Mu nga ci ñaareel daabit mooy ne wax nañ ci njëlbeen gi ne faaw mu daal di nekk lil maslaxa, mooy fa maslaxa raaji bu ca nekk, te yoon woowu noonu mooy yoon mi ñu mën a jaar ngir daal di atteindre maslaxa googu noonu. Kon su boobaa su fekkee ne ca wet ga mën nañu am jaar beneen yoon ngir dëgg daal di feeñ ca dëgg te nañ ko bëgg a feeñ te nekkul yoon munaadara, kon cosaan la mooy jaar ci yoon woowu noonu, nga xam ne yoon la boo xam ne yoon la bu ubbeeku, lu mel ni bind téere wala daal di jàngale wëriis yoonu munaadara, ndax dañoo waxoon ne yii du maslaxa raajixa moo tax ñu daal koy mën a def. Kon su fekkee ne am na beneen yoon boo xam ne mi ngi fa boo mën a jaar ba dëgg daal di leer te na nga bëgg mu leer wala mu jot ña nga bëgg ñu jot ko, kon booba tey buntu boobu da nga koy tëj. Ndax ñaareel mbir bi ñu waxoon mooy ne faaw mu doon kon lil maslaxa, te maslaxa boobu kon faaw nga daal di koy daal di taqdiir ci la xam ne mooy la nga xam ne sharia noonu lay taqdiir mbir yi, nekk ko teg lan looy boole. Kon ñaari mbir yi mooy cosaan li, mooy bi ci jiitu mooy kon munaadara ga lañ ciy jubluwaay mooy feeñal dëgg. Kon soo xam ne yoon wii nii di munaadara moom am nga yaqiin wala galabatu dan ne dëgg du fa feeñ, su boobaa doon cosaan la, ndax ba taxoon jóg mooy feeñal dëgg. Soo fekk wax nañ ñaareel tam la tax muy ñu koy def mooy ne dafa maslaxa ko ca nekk ko xam ne maslaxa raajixa la, maslaxa raajixa ci lan? Ci mafsada yi nekk ci toog ak ñoom, ci jaxasoo ak ñoom.
Kon suñu gisee am weneen yoon bu ñu mën a jaar ngir ak taxqiq maslaxa googu noonu, kon dootuñu dellu ci mën a daal di war mafsada bi nekk ci daal di dëgg ak ñoom. Loolu tax ya ban wax nañ ne boroom xam-xamu salaf yi dañoo nekkoon ñoo xam ne suñ ko doon ŋàññi, da doon ŋàññi li nga xam mooy xusumaat fi diin, bar ba lañu faral di indi. Boo ko ci gën a siiw, gën a fees ñoom ci imam Ahmad indi na ko ci kitaabu téeram di sunna, indi na fa li nga xam ne mooy bokk na ci yoon ahlu sunna, mooy ñoom dañuy sori li nga xam ne mooy werante, daggasante, xuloo, li ñu ci mooy daggasante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa. Waaye yoo xam ne gën naa leer sax, gën nañ ko détaillé ki nga xam ne kii di Ibnu Batta indi na ko ci al Ibana. Ibnu Batta indi na ko ci al Ibana, indi ci li nga xam ne mooy ab risaala boo xam ne nit yónni woon na ko indi ab sanadam ba ci imam Ahmad yónni woon na ko di ko laaj ne daa bëgg bind ab téere, téere ba su ko bindee pare rek di radd ahlul bidaa di koy teg, woo leen ñu daal ñëw munaadara ak ñoom ak li ko imam Ahmad daal di tontu. Benn ci borom xam-xam yi la bokk ci talabatu ilmi yi, article boo xam ne xaw na cee dajale leen ci li ñëw ci waxi borom xam-xam yooyu, bëgguma tudd turam li moo si noonu daal di koy tudd, delloo mbir mi ci moom. Ki nga xam ne mooy imam Ahmad wala boog Ibnu Batta dafa indi ab sanadam ni حدثني أبو صالح بن أحمد قال حدثنا أبو حسن علي بن عيسى بن وليد الأكبري قال حدثنا أبو علي حنبل بن إسحاق بن حنبل قال كتب رجل إلى أبي عبد الله رحمه الله كتابا يستأذنه في أن يضع كتابا يشرح فيه الرد أو يشرح فيه الرد على أهل البدع، وأن يحضر مع أهل الكلام فيناظرهم أو يحتج عليهم. فكتب إليه أبو عبد الله: بسم الله الرحمن الرحيم، أحسن الله عاقبتك ودفع عنك كل مكروه ومحظور الذي كنا نسمع وأدركنا عليه من أدركنا من سلفنا من أهل العلم أنهم كانوا يكرهون الكلام والجلوس مع أهل البدع. Ñoom nga dal cosaan bi mooy da nga xam ne imam moo koy wax ne da nga xam ne moom la jot fekk ko ci ñu leen jiitu ci borom xam-xamu salaf yi, mooy ne ñoom dañ doon sib toog, dañ doon bañ li nga xam ne mooy toog ak di wax jaxasoog ñi nga xam ne ñooy ñu jéng yi xam mooy alkaraha. Ci waxu borom xam yi jiitu da cay cosaan mooy karaha goo xam ne day dellu ci la mooy tahrim rek kenn bi nga xam ne mooy li ñu xam ci taqsim ak yi nga xam ne borom usul lañ koy faral def ci li nga xam ne mooy bayn alxaraami wal makruh. Mu ne wa innama al umuru fi taslimi wal intihaa ila ma kaana fi kitaabillahi wa sunnati rasulillah la fi ljuluusi ma ahli lbidaa wa zayq litarudda alayhim fa innahum yulabbisuuna alayk wa hum la yarjiun. Nga fii ne gis ne imam Ahmad rahimahullah mi ngi koy indil te liñ ci feeñ yenn ci boor bi nga xam ne ñu koy tudd, ñu ngi koy feeñ, ñu ngi koy xamal ne li nga xam ne ñoom ñooy mbir yi rek moom mooy daal di jébbalul li nga xam mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkul ci toog ak waa bidaa ñi nga xam ne ñoom ñoo jéng di rad di leen di rad. Lan mooy ci masala ji rek mooy dañoo mën na laa jaxase, am nañu bari ci loolu dañu réere toog ak waa bidaa ak wóolu seen xam-xam di werante ba ñu daal di lëntal leen, waxuma nag lëntal ñu leen di déglu sax nag. Mu del si mu ne hum laa yarji'uun. Gis na kon fii mooy ne mooy dem di wax ak ñoom te jubluwaay ba doo doon maslaxa ba mooy kon ñu dellu di nga xam comme ni ko imam Ahmad yëg ne ñoom du ñu dellu ca la ñu nekk, su boobaa kon loolu bu mënta doon lu wér, kon day dellu ci cosaan la. Mu ne fa salaamatu insha allah fi tarki mujalasati wal xuus wal xawd maahum fi bidaatihim wa dalalatihim. Mu ne kon li nga xam ne mooy cosaan la mooy daal di la indi mucc mu ngi nekk ci bañ a toog ak ñoom, bañ a daal di jaxasoo ak ñoom, bañ di weranteeg ñoom ci seeni bidaa ak seeni réer. Mu teg ca nag ay dénkale na nit ki ragal Yàlla sunu boroom, bañ a moytu li nga xam ne mooy musiba nga xam ne ginnaaw bu ko moomee li nga xam ne mooy xéewal na ko ma daal dal ci kaw nekk ci li nga xam ne ci la mbag mi baax yi daal di nekk. Ko dégg fii ne imam Ahmad ñu ngi jël mbir def cosaan, mooy cosaanu bañ a werante ak ñoom, bañ a daggasante ak ñoom, loolu mooy cosaan la. Ndax mafsada ga ca nekk Ibn jën ci mafasid bokk na ci la mu indi mooy werante gi nga xam ne nit ki moom mi ngi nekk ci xatar, mi ngi nekk ci les danger, Ñu daal di koy jaxase moom, nga nekk ci danger, ñu daal di koy indi ay lënt, moom delluwaat ci musiba lam doon ba nga xam ne baatil li réer bi nga xam ne moom la doon jéem a daal di daaneel, mu daal di tàbbi ci li nga xam ne moom mooy kawam. Kon fii nii nga yëg ne kon cosaan li mooy loolu. Ak fii nii nga gis tamit ne fii nii li muy wax te ñaari yi ci dugg moo nañ ne suñuy wax ci al munadara, mun nañu wax al munadara day doon alanan ak li nga xam ne moom mooy munadara boo xam ne dafay doon sax diggante yàgg ki nga xam ne mooy munadara fii mooy moom mooy waxal fii nii. Imam Ahmad nga gis ne fii nii ngi daroor gi ci nekk mu ngi koy delloo ci nit ki. Mooy kon fii nii gis ne munadara boo xam ne nekkut ne nit ñi day ñëw teew, waaye boobu tey am na darar, mooy mën na dellu ci yow mu lëntal la. Te loolu ku ko seetlu sax ci xatta su fekkee da ngay jaxasoo ak waa bidaa ci lu sori, ay mbir yoo xam ne dañ ci doon dogu, soo yàggee di jaxasoo ak ñoom, di werante ak ñoom wala weccante ak ñoom, aqallu shay la ñu def sa xol mooy mbir yoom dañ ko ca dogu ba saa ko yëgoon daal di mer, am lu mu yëg sa xol, soo ko tàmmee di dégg day dem du ko defee lu bari. Loolu doy na ko musiba ngir sor leen seen nopp. Tax fekkee ne da nga tàmbali sax di leen radd, ndax lu mënta ñàkk da ngay am seetlu ci ne ay mbir yoo xam ne soo ko déggoon da ngay tiit, da lay am lu lay def sa xol, ndax dafa doon lu yéeme. Soo ko tàmbee dégg ci ñoom di nga dem ba soo ko dégg da doo la def dara. Wala da nga ràññee sax ñi nga xam ne ñoo ngi dugg yenn saa yi di bàyyi nopp waa bida ak ñi nga xam ne léegi dañ leen bàyyi nopp. Moo tax dem di imam Ahmed fii nii mu moytuloo ko waa ji nii, donte terewu ko mbindu téere, nga xam ne kon fii nii mën a bind la wala bokk xam ne am na ahliya ngir daal di bind, waaye ba mu te teewut ci loolu nag mu bañ ci moom, mu ragal ci moom jaxasoo ko mu jaxasoo ñoom ngir daal di munaadara leen, mu daal di nekk loo xam ne dañuy jaxase moom li nga xam ne moom mooy li nga xam mooy pas-pasam. Looy wax su fekkee ne lu ci public lay amee. Donc kon fi imam Ahmed fii nii kon maslax gi nga xam ne nit ki moom lay jëkk a taxqiq ngir mu munaadara awalan, mu nekk koo xam ne dina am walabatu ban ne peek na wala boog peek na lu bari ci seeni shubuhaat ba la ñuy indi lu ko mën a jaxase. Maanaam ñaareel bi mu daal di yaakaar ci ñoom amul dellu, amul beneen yoon bu mën a jaar nga daal di delloo dul yoon woowu. Ndax ñaari mbir yi la ko imam Ahmed teg mooy talbiis nga xam ne yow mën na laa dal ak ñoom xam bi muy wax ne du ñu dellu ginnaaw. Kon fekkee ne ñaari mbir yi teggeeku na, mën naa nekk fa sa aw yoon, wallahu aalam. Ci alsharia bu imam al Ajuri rahimahullah, ma ngi koy indi tamit lu jëm ci xamle la nga xam ne moom moo nekkoon cosaanu saalix ci seen taxawaay ci di munaadara, di werante, dagg ak waa bidaa. Nee fa in qaala qaa'il fa in kaana rajulun qad allamahu allahu azza wa jalla ilman fa jaahu rajulun yasaluhu an mas'alatin fi ddin yunaazi'uhu fiha wa yuxaasimuhu tara lahu an yunaazirahu xatta tathbuta alayhi alxujja wa yaruddu alayhi qawlahu. Bu fekkee nit dalaa wax ne dafa wax ne bu fekkee nit koo xam ne Yàlla daf ko jàngal xam-xam, daabit bii ne dama ko doon bàyyi ba ci ñu dugg ci abwaab al xaasa bi la dugg ci al aama, mooy ne lay cosaan ci nit ki mën a munaadara mooy mu daal di xam moom xam-xam. Xam-xamam ñaari mbir lay doon, mooy mu doon xam-xam ci la nga xam ne mooy pas-pas ba muy défendre, la muy défendre mu xam ci xam bu wér bu xóot. Ñaareelu mooy mu daal di xam li nga xam mooy shubahaat yi nga xam ne ñaar ahlu zeyt ñu wax nañ ko. Loolu moo koy muccal su fekkee ne ñu nekk ci débat boo xam ne bu spécifique la. Loolu moo koy muccal, mun a muccal ñuy déglu débat fekkee ne ñoo xam ne ñu ñeneen dañ koy déglu. Waaye ba mu xalal rek, damay xalal ci ilmam, ci xam-xamam, ci la moom la gëm di ko fas, xam yoonam ci jaar, ak tamit xam ñoom seen yoon ak nañuy jaar. Su fekkee ne am na lu mu ci am na xalal, loolu mën na koo indil musiba. Su fekkee ne débat boo xam ne nekkul sax lu public, waaye mën na ko musiba fekkee débat bu nit ñi déglu la. Waaye bu ne ko fekkee ne kon nit ki moom xam-xam déglu ko, daal di nit daal di ñëw laaj ko ab masala ci diine boo xam ne cee wuteeg moom, mu ne laa gis nga mu daal di koy mu débattre rek moom ngir daal koy dala dëgg, daal di delloo ko li nga xam ne moom mooy waxam. Mu daal di tontu: qiila lahu hada alladi nahayna anhu huwa alladi xaddarnaahu man taqaddama min a'immati almuslimin.
Mu ne kon lii nii ngay wax ne ko lañ koy tontu mooy de lii nii moom lañ tere, waaye la ñuy tere kon cosaan la mooy kam am na xam-xam nag, mooy dañuy wax loolu tax ñuy wax, waaye comme xam-xam moom cosaan la aslan, mooy moom day toog daal di déglu. Loolu wuteeg li nga xam ne moom lañuy gis ci jamono jii nii ci lu yomb ci ne réseaux sociaux yi ibbeekoo, nga gis comme dafay xëy rek daal di ibbi ab live ci moom Facebook wala TikTok wala Twitter, daal ne ñëw leen waa bi daal ñu dem ñu débat di débat jëmale suba, wala ñoo leen yéeg daal di débat. Loolu la fekk ne bokkut ci yoon boo xam ne yoon ci ahlu sunna lan noonu lan doxale su fekkoon ne ak borom xam la. Xëy nag lu ñu wax fekkee ne kay def loolu moom dese naa maîtriser la nga xam ne ca la ahlu sunna nekk, ca la muy bëgg a débat, waaye nag dese naa maîtriser lu bare bare ca la nga xam waa bida ñoom seen yoon lañuy jaar, seen subaar yoon lañuy jaar, ànd ak ne la muy loolu day doon ci public, ñëpp di ko dégg. Moo tax mu ne ko lii nii ngay wax ni moom la ñu tere, loolu la tamit sunuy borom mi xam-xam moom la ñu tere. Mu daal di continué ko def fa in qaala qaa'ilun fa maada nasna. Léegi nag su ñu ko waxee kon ni ñu def léegi nag naka la ñuy def? Mu ne ko kooku, mu ne ko dañ koy ton qiila lahu, mu ne fekkee ni koy laaj moom fa in kaana li yasaluka masalatahu, ba xam ne ka di laaj mu laajoon la, ñu ko tënk rek suñ ko jàppee xam naa di ko bertal dañu guddal te am yeneen war a ñëw. Mu ne fekkee kan moo lay laaj moom laaj mi laaj koo xam ne dafay wut li nga xam ne mooy njub, mooy dëgg moo ko tax a jóg, mooy nekk daa ñëw ngir werante nga dàggasante, kooku tontu ko ci yoon bu gën a nga xam ne moom mooy di gën a nooy, li nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne mooy ba gën a leer, teg ko ci alquran ak sunna ak waxi saxaaba yi ak waxi boroom xam-xam yi. Mais su fekkee dafa bëgg li nga xam ne moom mooy werante daggasante, mooy kooku mooy ki nga xam ne loolu mooy li nga xam ne boroom xam dañ ko sib, dañ koo bañ. Mooy kooku bul werante ak moom, moytu ko ci sa diine, comme ni nga xam ne lañ jiitalee waxi boroom xam-xam yi su fekkee ne yow ñoom ngay di nga leen topp. Mu ne su fekkee ne dafa wax nag ne ko may kon dañ leen di bàyyi, fa nad'uhum yatakallamuuna bil baatil wa naskut anhum, ndax léegi da leen di bàyyi ñu wax ci ak réer ñu noppi seen réer googu duñ ca wax. Mu ne ko su boobaa ñu tontu ko ne ko gis nga noppi ngay noppi ca ñoom ak baax leen di baax moom moo gën a tar ca ñoom ci munaazara leen. Mu ne loolu la nga xam ne ñoom ñoo jiitu suñu ay mag ñu baax, loolu la ñu wax. Soo taxawee settantal ci gis na tey Al-Waajuri am na mbir yu am solo fii nii, mooy bokk na ci li mu indi, mooy su fekkee nit ki dafa ñëw di laaj ba tey gis na fii ne kon débat la boo xam ne sax rek moom lay doon ba tey foofu ibbil la bunt bi, mooy fi nga xam ne laaj nga yëg ne ci laaj boobu dëgg lay wër, kooku moom ne wër pour daal di daggasante, da nga koy leeral teg ko ci Alxuraan sunna. Kon kay wër dëgg moom yenn saa yi mën na la indi sax li nga xam ne moom mooy ay argument yoo xam ne koo jàpp, foofu la xëy dañ ko leeral mbir yi, ndax ki nga wut dëgg mën na ñëw di indi ay argument, mais di nga xam ci biir woo xam ne kii dëgg lay wër, nga leeral ko mbir yooyu mel subaar yooyu muy daal di indi. Waaye fi nga gis ne kii nag mu dagg sante, kon day feeñ ni kon dagg sante moo tax a jóg, waaye wër dëgg tax koo jóg, kooku nga daal di koy bàyyi bañ a daal di weranteeg moom, dugg ci moom li nga xam ne moom mooy ay li nga xam ne moom mooy xëccoo. Te loolu mooy li nga xam ne moom la salafu saalih mag ñu baax daal di digaloon ñi nga xam ne ba ñu jiitu loolu lañu digaloon. Te mu jaadala ku mel nii, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tere woon. Te noppi ga ngay noppi ci ñoom, loolu bu am solo la, mooy noppi ngay noppi ci waa bida, di leen ignoré, bañ leen a faale, mooy beddi leen, bañ leen a toog ak ñoom ñu yëg ko. Loolu moo gën a rëy ca ñoom ak ki nga toog werante ak ñoom wedam loo leen. Ndax dama lu ci war a bàyyi xel la mooy ne kot ku jógee fee rek ci waa bi ñu dama bëgg a munaazara, nga daan di taas ne kon may munaazara ak yow, déedéet. Bañ a faale gi leen bañ a faale, tànkam lu gën a tànkam lu loolu tekkut nag seen i suba suñ ko defaale nga leeral ko, waaye toog ak ñoom tànkam lu ko gën tànkam moo gën a rëy ci ñoom fuuf, toog ak ñoom ngay toog ñoom jàpp soo toog ak ñoom daal leen wedam loo. Rawat nag su fekkee ne toog ak ñoom googu danañ nga toog ak ñoom ci public, ñu jàpp ne ñoom say nawle lañ. Loolu lu bara jar bàyyi xel la, mooy noppi da ngay noppi ci ñoom daal leen di tànkamlu moo gën a métti ci ñoom foofu. Te ku expérimenté lu mel nii dañ ko xam, te soo settantaloo yi gis ne waa bidaa bokk na lu leen lu ñu bokk sax fu ñu mënta jóge, dañuy faral di bëgg di débat lu bare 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 bare, danañ seet dañuy faral di bëgg di yëfee lu bare bare ci débat, te duñu am dara ci xam-xam.
Soo seetloo salafu saalih nga gis histoire yu bare bare, ay borom ay nit ñëw débat ñoom ñu daal di bañ. Qissa imam Ahmad ak ko xam ne ak murjia lu siiw la, ñëpp xam la. Surtout Ayub as-Saxtiyaani wala Hasan al-Basri ak waa bidee ñëw ngir wax ak ñoom, loolu nit ñi xam la. Wuuteeg waa bidee nag markaz zaman da ngay gis ne fu ñu toll dañuy faral di woote li nga xam ne moom mooy al-munazaraat. Loolu ki xam ne nekk sunnit la, moom day xam ne munazara ji du ci dugg du dut ne dafa am mbir yu tax. Kon gis la yataxaqaq rek, donte sax moom ak moom kese la, du ca nekk koo xam ne daf cay dugg, ndax jubluwaay bi nekkul défi kan moo ëpp xam-xam, nekkul défi ku dàq wax, déedéet. Waaye lan la mooy dëgg daal di leer, fexe ba nit ñi daal di nekk génn ci lañu nekkoon. Kon su fekkee nit ki dafa ñëw rek ngir daal di bëgg a wax noonu rek, ngir wax, ngir débat rek, ñu daal ne débat nañ jeex na, loolu la nekk am jubluwaay nit ki. Kon war a topp ci défi yi nga xam ne waa bidaa dañ koy faral di défier ahlu sunna, bu ca tàbbi ci défier la ci xam-xam, ñoo leen ñigloo la, bul ca dugg mukk lu dul ne da nga xam dëgg, da nga xool mbir yi ñu ko tawaaf yi ñu ko ngir ne xool ne ngir dajale njëkk daal koy mën a def. Wallahu alam. Mu daal cay teg daal ne: fa in qaala qaa'il fa in itarrani al-amru waqtan min al-awqaat ila munaadaratihim wa ithbaati al-hujjati alayhim ala unaadiruhum. Bu fekkee rek kon damaa dem ba lottu ci benn waxtu, amu beneen pexe lu dul daal di munaadar leen, daal di débattre ak ñoom, daal di ngir daal di leeral dëgg, ndax du ma leen débattre ak ñoom? Mu ne su boobaa dañ koy wax ne ko qiila lahu al ittiraar innama yakunu ma al imam lahu madhabu suu. Mooy ittiraar googu noonu, mooy ñàkk pexe googu, ci ban anam lay doone? Mooy maam benn imam boo xam ne benn ngir boo xam ne dafa nekk am gisin bu bon, wàcc yoon, fa yamtaxinu nnaas wa yad'uhum ila madhab, mu tàmbale nag di éprouver nii, dañu woo ci madhab boobu, ka fi'li man mada min waqti Ahmad ibn Hanbal, comme ni nga xamee ne weesu na mu amee woon ci ñetti xulafa Ibn Abbas, ñoom ne woowoon nañ jamono Ahmad ñii ci li nga xam ne mooy fitna xalq Quran, mu nekk xisa bu ni ñu xam. Mu ne ko boobaa nag ci jamono jooju, ci mel noonu, ci anam ko mel noonu, xam ne borom xam ne ñu toll ci nii ci xaal bi, fa lam yajid al ulama buddan min aldabbi an ad-din wa aradu bi dalik maarifat al aama al xaq min al batil. Mu ne su fekkee nag ne borom xam ne ñoom kon lam mel noonu amatuñu beneen yoon ngir défendre diine ji, te seen jubluwaay mooy nit ñi d'une manière générale xam li nga xam ne mooy dëgg, ràññee ko ci ak neen, fa naadaruhum daruratan la ixtiyaara. Boo war a ñu daal leen di débattre rek ñoom ci anam goo xam ne ku seen coobare. Kon gis na kon fii ne ci ban anam lay doon ñaari mbir yi ngi nii, mooy baab ñaari baab yi tuddoon, mooy ne beneen yoon mënoo fa jaar ngir dëgg kooku daal di leer lu ci yoon munaadara ji, amul beneen pexe. Moo tax fii dañ ne ñàkk pexe bokk na ci yoon ñu tudd ci ñàkk pexe bokk mooy yoon nii di wër nit ñi jël ab mbir di ko woon di koy tasaare, nit ñi di ko gëm. Amul beneen yoon bu ñu mën a jaar nga daal di leeral dëgg googu, daal di défendre nit ñi xam dëgg googu lu dul munaadara leen, nga daal di leeral li nga xam mooy dëgg. Su boobaa ñu leen di munaadara. Ci la leen tuddee ne Imam Ahmed am na ci munaadara gu mu def ak ñenn ci ñoom, ak yeneen munaadara ñu koy tudd ci borom xam-xam yi, wala mu nañ ko lu bëree bëri ci Ibnu Abi Duaad ak ay borom xam-xam yoo xam ne jàppoon na leen, tëj leen ba Yàlla daal ci feeñal li nga xam ne moom mooy dëgg. Kon gis na kon bokk na ci mawaa bi mooy débat bi dafay doon loo xam ne lu mënta ñàkk la, waaye nekkul li nga xam mooy yoon rek boo xam ne daf koy jaar mu tax dafa jàpp ne yoon la pour débat. Bokk na ci dawaabit yi mooy munaazara yi nga xam ne ñooy waa bidaa du doon ci anam goo xam ne da leen di dimbali ci bërëb wala ci jamono joo xam ne seeni kaddu yu suufe la woon, nit ñi bàyyiwul xel, nga jël ko daal di koy tasaare, wala boog seen débat ba ngay débat ñoom doon leen di may ñoom audience, ñeneen di leen déglu, wala seen wax egg foo xam ne naru foon egg, wala daal di egg ci nopp ñoo xam ne su débat boobu amul woon du egg seeni nopp. Loolu lu jar a bàyyi xel la, lu sew la, lu nit ki war a bàyyi xel. Wala nit ki dafay tàqale ci li nga xam mooy munaazara yooyu ci dëkk yoo xam ne waa sunna dañ faa bari, waa bida nekk fa ñu tuuti.
Ak dëkk moom waa bidaa ñu fa bari, waa sunna nekk fa ñu tuuti. Yenn saa yi waa sunna dañ bëgg seeni wax am fu muy egg ci waa bidaa yi, ndax ñoom ñoo bari ci dëkk wa. Am yoon bu mu mën a jaar loolu ci munazaraat yooyu ngir ñooñu daal di dégg dëgg gi mu mën a am, ndaxte maanaam dëkk ba mu nekk ñooñu jabosé nañ seen ay nit wala waa sunna ba kenn ci awaadu naas ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci yoon yooyu duñu déglu kenn koo xam ne ñu wax ne ab mubtadi la, dañu wax ne ab wahabi la, wala boog afan dañuy wax ab wahabi la, ab salafi la, duñu ko déglu. Kon yenn saa du am texe lu dut ne day jaar ci munazara yooyu noonu ngir daal di mën a ay waxam daal di egg ca ñooñu, amul beneen yoon lu dut loolu. Loolu doo ca qiyaas aw dëkk boo xam ne ña fa ëpp mooy waa sunna, waa bi da nekk fa ñu tuuti, wala sax mën ko koo jël mu général doo qiyaas. Mën na nekk ci dëkk xam ne ay chrétiens yoo fa bari lool, ay jullit benn benn nekk fa. Jullit yooyu seeni wax du mën a egg ci chrétiens yi, ñu jaarale ko ci détail yu def ak ay pasteur ba ñooñu mën nañ koo dégg. Loolu doo ko qiyaas ci dëkk boo xam ne jullit kese ñoo fa nekk, chrétiens yi seeni wax kenn du ko xam, da ko daal koy exposé ci penc mi ci ca débat ba seeni subahat dem ci xolu jullit ñi. Loolu musiba la, loolu musiba du ko gën a rëy. Kon foo nga xool mooy xaal ba nga nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy topp loolu, ñooñu ndax ay mbir la yoo xam ne daa nekkoon seen xol, daa ay subahat la yu ñu yëgoon la wala nekkul subahat yu ñu yëgoon la. Kon boo xam ne dañuy gis ne seen jàngale sax nañuy jàngale, ñooñu ñoo masalan ci téere Cheikh Mamadou Wahab dañuy faral di wax naan boo jàngale yi xam mooy kas subahat na nga jàng kitab tawhid ba pare, ndax nit ki balaa nga ko jàngale subahat donc nga jàngal ko la nga xam ne mooy lay wuteeg subahat mu fay ci mu nekk ci dëndam. Moo tax doo jël ay nit ñoo xam ne ay subahat yu bari xamuñ ko woon nga indil leen ko pat na koy daj, ñu mel ni nga jël daal koy jox li nga xam ne mooy poson ba pare daal di jël poson wa ne dañ leen jox li mooy antidote. Kon loolu ñu ko bàyyi xel. Léegi dañ ko fekk ki nga xam ne mooy Abu Qasim al-Lalaka'i, di nga ko fekk tamit mu daal di koy indi ci lu mel nii, xam nañ ko ci déggee yoo xam ci mooy sharh usul i'tiqad ahli sunnati wal jamaa. Al-Lalaka'i ci sharh usul i'tiqad ahli sunnati wal jamaa dafay wax: فما جني على المسلمين جناية أعظم من مناظرة المبتدع ولم يكن لهم قهر ولا ظلم أعظم مما تركهم السلف على تلك الجملة يموتون من غيظ كمدا. Mu ne amul tooñ ci leen gu gën a rëy li nga xam ne moom mooy munaadara ak ñi nga xam ne ñooy waa bidaa, ndax ñoo xam ne amuloon lu leen gën a loo xam ne moo leen gënoon a toroxal, ay mubtadi leen dañoo toroxoon torox tànke koo xam ne mooy salaf dañ leen a bàyyi ci liñ nekkoon, daawuñu leen faale, duñ leen xool, waaye leen ñu faatu seen ko mer. Ba mu ñëw nag xatta jaa al-maghruurun fatahu lahum ilayha tariqan wa saaru lahum ila halaaki islam dalilan. Wala sax balaa boobu mu daan ne ñoom nañu meloon mooy ca yoon la nekkoon, wala yajiduuna ila idhaari bidatihim sabilan, mooy ñoom daawuñu amuñu benn yoon pour daal di tasaare seen bidaa, xatta jaa al-maghruruun fa fatahu lahum ilayha tariqan wa saaru lahum ila halaaki islam dalila. Ne lañ def mu ne ba ay nit ñu wor daal di ñëw ubbil leen buntu nag, ubbil leen buntu lan, ubbil leen buntu boo xam ne ca la ñu mën a jaarale seen bidaa, nekk aw yoon, nekk aw tegtal ci ñoom ngir ñu daal di ñëw mabbal li nga xam ne moom mooy lislaam. Mu ne xuloo yi daal di tàmbalee bari ci li nga xam ne mooy werante yooyu, ci daggasante yooyu, ba seeni wax egg ci nopp. Wa taraqat asmaa man lam yakun arafaha min alxaasa wal amma, ba seeni wax egg ci ñen ci nopp ñoo xam ne wax yu mos fa egg, mooy ci lan tariqatu munadaraat yooyu noonu. Ba nga xam ne mu dem ba li nga xam ne mooy suba yi daal di jaxasoog li nga xam ne moom mooy lay yi, wala lënt yi jaxasoog li nga xam ne mooy lay yu leer. Fii nañu gis ne kon bokk na ci nit ñi war a sàmm mooy bu munaadaraat yooyu mën naa doon ak yoon ngir nga daal di fësal ay nit ñoo xam ne ci beneen nekk, wala nga daal di fësal seeni wax, daal di tasaare seeni wax ne dañ koy dong mu raa li nga xam ne moom mooy xaalu nit ñi ak xaalu dëkk ba nga nekk ak fa nga nekk. Kon lii lu jara bàyyi xel. Ngir tënkal jàpp ne mën nañoo yem ca dawaabit yoo xam ne moom lañu tudd, xam ne suñu yokk rek mooy lii nga xam ne mooy al maslaha. Faw nit ki bay xel ay mbir, al maslaha mën nañu ne al maslaha al xaasa, am na maslaha yoo xam ne dafay dellu ci nit ki, Loolu nit ki moom koy taqdiir boppam, moo koy taxdiidal la boppam ci mbir yoo xam ne ci sa mbir lay dellu yow, ci sa mbiru bopp, kenn mën na koo taqdir lu yow. Loolu bokkul ak li ñuy wax xam nga al masalih al amma. Masalih amma nag day dugg ci ñaari bunt. Mu ne ci masalih yoo xam ne ñoo koy taqdir di ko tatbiq mooy li nga xam ne mooy walaatu umur, mu dugg ci baabu as siyaasa, siyaasatu shar'iyya. Kon loolu noonu fekkee ne dafa dugg siyaasa shar'iyya, munaazara war am ci mel noonu, wala boog ci am ni day dugg ci bunt boo xam ne dafay am masaale, dafay dellu ci loolu, ña koy tahdid mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbir yi ca jiite jullit ñi seen wàllu àdduna. Soo fekkee loo xam ne dafay dellu ci al masaale yoo xam ne dafay laal jullit ñëpp, al masaale lay laal jullit ñëpp, la chekk ne koy taqdir mooy borom xam-xam yi, nekkul kenn ku nekk rek moom mooy daal koy taqdir. Su fekkee ne sax nit ku ko ci coota dugg na ci, mën naa la muy yàq, mën naa ëpp lu muy defar. Kon loolu mën nañ jàpp ne mooy al masalih al amma. Léegi masalih al xaasa, ngir tënk ko rek, mën nañ ko indi ci lenn ci loolu. Bokk na ca nit ki nga xam ne mooy débat, la chekk fa mu doon koo xam ne ku xam la muy débat la, maîtriser ko, maîtriser subhaat yi nga xam ne ñoom la ñu muy jàkkaar loolu. Bu ci am xalal ci ñaari mbir yi rek, am ci benn faay rek, mën na indi li nga xam ne mooy dëgg bañ a leer. Saa yu ba dëgg leerul, ka muy arrangé mooy ki nekk ci caaxaan, ndax ki nga xam ne moo nekk ci caaxaan nekk ñooy dëgg, moom dëgg leerul rek moom lay arrangé, mën na indi ci li nga xam mooy nit ñi. Bokk na tamit ci li nga xam ne nit ki mën na koo sàmmantoor si kenn dafay débat, mu doon billati ahsan, mu doon ci anam gën a rafet. Bu gën a rafet mu doon ci anam yu bari, mooy bokk na ci bañ a dagg la nga xam ne nit ki moom lay wax, mu bañ laa daggit, ndax daggante bi la muy ka muy arrangé mooy ki nga xam ne dëgg bu ko dëgg leer. Bi ahsan ba mën a dugg tam ci yoon bi mooy fexe ba defee ko noo xam ne masalan masala def ay condition balaa sa ngay tàmbali débat dina fekk mu dem billati ahsan, nga ne condition yi ci ngeen di tënku, mu bañ a doon boo xam ne day ibbeeku rek, ku nekk daal di wax la ko neex daal dem. Loolu saa bu amee rek, li nga xam ne moom mooy dëgg mën na bañ a feeñ. Ba tey dañ daal di itamul xikma ci débat. Xikma googu mooy ku nekk nga daal di koy adopté la nga xam ne moom la yeyoo ci débat ak yoon ba nga xam ne ñu war a jaar. Am na débat yoo xam ne la nga xam ne mooy tax dëgg daal feeñ mooy aw nooy, rawatina ka nga xam ne ngay waxal fekkee ne ak nooy la wane. Soo ñëwee daal di wane ak dëgër, wane ak tar, mën naa loolu mën naa def ci xolu nit ñi luy tax duñu jël sa dëgg yow. Waaye su fekkee daa wane ak dëgër ak ku ñeme, yow nga wane ku xaw a nooy trop, loolu mën naa tax dëggam wala bokk dëgëram googu wala ba muy dëgëral daal di féete sa kaw sa nooy ba ñu jàpp li muy wax moom mooy dëgg. Kon adapté wu ci nga xam ne moom mooy ngay débattre, adapté wu tamit ci public bi nga xam ne ñoom ñooy déglu débat boobu ak jubluwaay yi nga xam ne moom nga am ci loolu. Bokk na ci dawaabit yi nga xam nit war na koo bàyyi xel ci suy débat ci yenn yi ñëw ci noonu al-qahtaniya, mooy di bañ a feeñal li nga xam ne mooy bu rëy ci daal di suufeel trop nga xam ne moom ngay débat. Donte yenn saa yi yenn débat yi mën na ko laaj, waaye cosaan ci mooy ba ci dugg ci loolu, ci reetaan, ci moke ci biir débat, ba sóoraale xel ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu. Donte yenn say xikma mën naa laaj lu mel noonu. Waaye itam dafa foo xam ne da nga ànd ak ragal. Ragal ibn Qahtani itam da ko généralisé ci ragal goo xam ne mooy foo xam ne da nga fa nekk ci insécurité, waaye mën na gën a général. Mooy ragal googu mooy pour débattre ko da nga koo ragal ci ñaari mbir, boo xam ne nga ko ragal ci xam-xam wala ragal ci la mooy àdduna. Soo ko ragalee ci àdduna, mën ngaa bañ a wax yenn dëgg yi ngir ragal lu la cay fekk. Gën ko ragal ci xam-xam, mën ngaa bañ a xuus ci loo xam ne mën nga caa xuus daal di koy wedam loo. Waaye ragal ko ci xam-xam mooy waral doo weddi ay mbir yu wax te mu nekk réer, wala doo ñëwee wenn wax yenn mbir yi. Loolu tax ci duggee rek fekkee dañ koy débat ak loo ragal ci moom bu débat rek moom, ndax débat dafa laaj, day mel ni li nga xam ne mooy jihaad, dafa laaj li nga xam ne moom mooy fit gu mat sëkk, ma laaj préparé gu mat sëkk, xam-xam gu mat sëkk ca la ngay wax ak daal bañ nag daal di wane ginnaaw soo ci defee, soo ci jëree jël dugg mu jaral la lépp loo xam ne rek nit ko war a jar ngir dëgg daal di féete kaw, ngi kalimatullah daal di féete kaw, mooy kalimat kufur wala bida daal di féete suuf. Ndax loolu mooy jubluwaay bi jihaad, te loolu mooy jubluwaay bi ci li nga xam mooy munaazara, ndax li jihaad la bil lisaani wal bayaan. Jàpp ne mën nañoo yemale fii li nga xam ne moom mooy dawaabit bi xam kon nañ ko indi ci munaazara. Ñu ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ci wéer mu def ko seen xasanaat, lépp lu ci nag njuumte mu daal ñu koy jéggal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم. واذكروا نعمة الله عليكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.